Yeewu leen.
Dëgg la, d'accord naa.
Dama mës a dégg ci Iran Ndaw, yàlla na ko Yàlla may wér ak gudd fan.
Allahumma amin, allahumma amin.
Jàngale na lu ne.
Eh, kooku maa la mën a wax ci moom sax.
Iran Ndaw yee na ku ne.
Wallaahi.
Bari na lu nit ñàkkoon a xam ci diineem, defaru na Yàlla ak Iran Ndaw.
Wallaahi, wallaahi.
Yàlla na ko Yàlla may wér.
Allahumma amin, allahumma amin.
Yàlla mayaat ko sago.
Allahumma amin.
Ba mu dellu si waat ci pénc mi di wax ak jaami Yàlla yi.
Addinaa ko namm, macha Sama xarit boobu.
Ci darajay Seydina Muhammad. Dama mës a dégg Pape ci Iran Ndaw mu wax ni jàngale pédagogie moo koy def. Mu ne parce que am na koo xam ni arab bi nga koy wax yàgg-yàgg da nga koy firi ci olof. Mu ne comme da nga koy firi ci olof, te ngaa njëkkee arab bi olof bi rek.
ba ci Olof bi sax bu xóotee comme baat bi nga wax léegi, ñu bëri duñ ko comprendre.
C'est ça le problème.
Dëgg la, ah.
Moo taxoon yenn jàkk yi am ñu ci d'accordul ci firi xutba bi ñuy def. Mais boo xoolee ci benn côté, mën na nekk parce que da nga naan ki ñëw ci jàkk ji déglu xutba bi, ñu résumé ko ko rek dem, te wax nga ci arab ni naan sàngara baaxul, te moom déggu ko, mu continuer di naan sàngara. Waaye Pape, doog ko wax ci olof mu xam ko, wax ko importance su jaamu Yàlla ci olof mu xam ko.
Am na baat bu ma dégg, benn aaya bu ma dégg, am na nu mu tàmbalee, te loolu mën nga ñu ko tekkil: wama arsalna.
Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin.
Waaw, loolu mooy lan?
Yàlla dañu Seyduna Muhammad yónniwu ma la lu dul nga nekk yërmande ci nit ñi.
Min rasulin bi.
Wa ma arsalnaaka min rasulin illa bi lisaani xawmihi.
Waaw kay, loolu lu mu wundu?
Yàlla dafa wax yonent, dafa wax, Yàlla dafa wax ci Alquran ni yonent bu ma mës a yónni, damay fexe ba làkk ba ngay làkk, ña ngay waxal dégg làkk bi.
Waaw, kon xanaa tënkal naa la li nga bëgg a expliquer.
Mi ngi noonu.
Kenn du man.
Xaw ma ku la dicté lii de.
Kenn du man.
Wuyu ma.
Kenn du man.
Xaw ma ku la message lii.
Téléphone bi laalu ma ko.
Mais jàmbaar la de.
Téléphone bi Man laalu ma ko ba tey.
Lii moom du sa xam-xam.
Nawle dafa fort, oustaz. Nawle dafa fort. Man laalu ma téléphone bi. Wa ma arsalna laa wax, dama laa junj nga jaar feneen. Ma ni la Waaw.
Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi.
Mais bi nga jàddee dama laa indiwaat. Da nga ma waroon wax nawle dafa fort, mais tënkal naa la li nga bëgg a expliquer.
Jërëjëf Pape.
Macha
Yàlla dafa wax ni yonent yi ma yónni ñëpp, damaa xool yonent bu nekk fa ma la yónni lan la ñuy làkk, ma fexe ba nga dégg làkk boobu.
Jërëjëf Pape nag, Baye Babou la may fàttaleeg Pape Diouf. Jërëjëf Pape. Yàllaa ko njëkk a wax.
Yàlla bu doon yónniwaat yonent ci xeet yi, suy yónni yonent ci joolaa yi, yonent joolaa lay yónni.
Kon de di nga dégg kasumay képp.
Suy yónni yonent tukkulóor, day fexe ba yonent ba di làkk tukkulóor.
Allah jab yàlla jabbaani safurla.
Suy yónni yonent ci olof, day fexe ba yonent ba di làkk olof.
Macha Allah.
Mooy wama arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi.
Min rasulin.
Yàlla mësul yónni yonent lu dul ni yonent ba muy yónni day fexe ba yonent boobu di làkk la waa dëkk ba di làkk. Mu ne comme ñi ngay yee làkk boobu lañ dégg, wax leen ko ci làkk boobu. Moo tax Pape, pédagogie dafa am solo lool ci jàngale. Waaye ki ko ëppoon ñëpp nag mooy Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Yaa ngi doon tëj sànq ci bokk ci équipe bi, nu jullit war a def ba bokk ci équipe bi. Yomb na, yombul? Base bi mooy gëm suñu borom, mooy Yàlla mi ngay waxtaanee sànq ba tey. Peut-être balaa nga koy àggale, ñu xoolaat téléspectateurs yu nekk ci ligne bi. Li ci neex nag mooy même ci ginnaaw mën nañu leen di jox, voilà, mën nañu leen jox ci paasu màggal yi. 88 le 628 65 65 ak it 88 628 76 76. Yeneen numéro de téléphone yi miin ngeen ko. Madame Nia, Tata Awa Nia.